Mbokk internet u KSTV Sénégal, nuyu naa leen, ziar leen bu baax a baax a baax, naan leen lundi dellu si nañ fii ki nga xam ne mooy tribunal bu Pikine Guédiawaye pour ñu war fee àtte ki nga xamante mooy monsieur le maire Ahmed Aïdara, ko bañ ko renvoyé vendredi. Tey nag la fi gars yi teew, xar kanam yu ñu gis nag ay xar kanam yu leer nañ lañ fi gis. Ah, gars yi nee nañ am nañu yaakaar ne dinañ libérer monsieur le maire mu dellu ci liggéeyam, waaye dinañ ko bàyyi ak duñu ko bàyyi dinañu leer te léegi léegi lay doon incha allah. Lépp loo xamante ne nii duggee na ci projet bi rek dinañ leen ko jëlal, dinañ leen jëlal réaction yi fii duggee yëpp. Kon man ak DJ Go, xam nga ne da ngeen di na ma xaar dëgër musóor taxaw jàkkaarloo leen jëlal si leen li fi xew, ma ànd ceeg sama góor sama xarit DJ Go. Kon DJ Go dañuy daal di ndaagu ndànk rek jël réaction gars yi, xool nan lañ dundee tey bésu tey ji nga xam ne monsieur le maire lañ fi war a àtte ak ay nitam yi nga xam ne tëjoon nañ leen ci benn manifestation buñ defoon.
Pare ñi pousse affaire bi ba jusqu'à présent ñun loolu moo ñu jaaxal. Ahmed gisuñu dara lu mu def, dara defu ko.
Mais tey gis nañ ni permettre leen également comme la faute bi.
Fu ñu dugg ñu génne ñu, fu ñu taxaw ñu dàq ñu, fu ñu taxaw ñu dàq ñu, fu ñu taxaw ñu dàq, te gisoo leen fi benn bruit, kenn def benn bruit. Ñu looloo ñu jaaxal. Su fekkoon dañoo def fi dara dara suñu mën a wax, mais Ahmed moom lañ ñëw parce que suñu nit la, ñëw soutenir ko, ñu nanguñu ñu taxaw ñu jege foofu noonu.
Quadrillé yi route yi nga xamante ni yëpp dina mën a ngeen yegg.
Man ne li sa Limaam Laay laa jógee. May romb ay oto di ñëw ba fii nii, mënuma comprendre dara. Waaw, dëgg fa Yàlla.
Dispositif sécuritaire bi tey jii ndax noonu la la jaaxalee?
Jaaxal nanu de, ndax la voie passe li am tey sax amul woon, mais ñun de toute façon la paix rek lañ bëgg, jàmm rek. Ahmed suñu leader la, ñu ngi ñaan Yàlla affaire bi mu terminer ci jàmm ak salaam, parce que ñun dañoo ñëw rek assister ko, ndax ñun ak moom ñoo daan ànd ci terrain bi. Tey lii mun nañ ne ndogal la daal, dañuy nangu ne ndogal la, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla génne ko ci, waaw.
Au cas contraire lan ngeen di waajal? Parce que gis nañu ba bii passé même mobilisation ngeen di def, donte tey néew na ndax gisuñu ñu luñ doon gis.
Waaw, néew na néew ndax am na ñu dugg ci biir di assister. Léegi dañuy xaar information bi ci biir rek ba xam. Waaw, dañuy ñaan information bi doon lu neex, doon li gën ci ñun, parce que tabaski baa ngi ñëw, dañoo war a nekk ci beneen page. Du lii rek mooy suñu ambition pour le moment.
Ban impact la def téye biñ ko téye? Parce que gis nañ la dernière fois tam yenn ci jigéen ñi ni wax ni sentir nañ ko, surtout jamonoy tabaski bi nga xamante ni daan nañ yëg seen bopp ak accompagner.
Parce que daf ñuy jàppale.
Parce que daf ñuy jàppale.
Daf ñuy jàppale.
Daf ñuy jàppale bu baax, suñu leader la. Ndax Ahmed social bi muy def, même bu dul maire bi day def social. Ahmed ñun ak moom ñoo dëkk, ñun xam nañ Ahmed. Xëy na nag li ndogal rek lañ ko jàppee, et puis dañ koy gëm ne ndogal la, mais dina jeex incha allah, bientôt incha allah, ak nu ma mën a demee rek dinañ xaar. Waaw, du ñu def nag benn violation, waaw, duñ ko def, waaw, incha allah.
Yaa ngi doon wax daf ci doon def.
Day def social, man xam naa si dara. Ahmed day def social. Ahmed géejuwaay rek moo ko ñor. Géejuwaay rek ko ñor. Kuy yeewoo géejuwaay xam na ne Ahmed social rek lay def. Fu mu toll nii dafa lii lu bëri si ñun. Franchement parler, jigéen ñi sentir nañ, xam nañ ne di yëg nañ métit boo xamante ne man mi di wax ak yéen xol laay waxee, xaw ma la laay wax, mais Ahmed jàpp bi ñu ko jàpp ñun xam nga lu ñuy ñaan jàmm, parce que ci la lépp xaj. Bu soobee Yàlla ñaanuñu Yàlla def fi benn bruit boo xamante ne day dépassé, ñaanuñu ko Yàlla, mais ñun dañuy ñaan Yàlla rek bu ñu ñibbi ñun nañu yóbbu suñu leader, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Waaw, parce que moom it famille ñi ngi koy xaar, doomam mi ngi koy xaar, jabaram mi ngi koy xaar. Ah, ñoom tam nañ dawal benn yërmande te xam ne tamit lii affaire politique la, affaire àdduna la, day jeex rek. Ah, ku war a wax tamit na wax rek, na lépp rafet daal. Waaw, bëgg nañ daal lépp rafet. Waaw, parce que ñun li ñuy xaar ñun ci violence fii ci Géejawaay duñ ko gis, ndax ñi ngi naan ay doomu Géejawaay ay ragal lañu, war woon bàyyi suñu leader ba moment bii, mais du question de ragal, parce que paa yaa ngi fi, mère yaa ngi fi, xale yaa ngi fi, te et puis fii ñun Géejawaay ñun ñoo ko moom, bëgguñu dara yàq, te lu ñu fi yàq ñoo koy defaraat. Ah, bëgguñu benn violence vraiment. Waaw, nañ ko def ci jàmm ak salaam, lépp jeex.
Yàlla tey jii na fi droit rek jib, droit bi fi jibee yaakaar naa ne dañ koy jiital delloo ji ko këram, ndax dossier boo xam ne dara amu ca, yow marcho, yow demoo manifestation, yow yaa ngi sa Géejawaay nekk maire bi, taal nga say làmp, yaa ngi xoolaat leneen looy defar, yaa ngi ca mairie ba di toj sa janax. Wax dëgg Yàlla ñu xëy rek ñëw indi la fii teg. Ñun day agent mairie lañ, man maay officier d'état civil am ca centre principal ba, mu délégué ma signature am, ma gis ni muy doxalee, ma fas yéene ma nit ca fa ma ne ma doxalee fa noonu ak ñu am lool lu ñu naqari, ndax élan ba mu tegee woon lii dafay mel ni lu ñëw pour kase ko.
Ñu jaaxle nag torop ndax Géejawaay yëpp ànd ne moom la, te tey jii lañ gën a ànd ne moom la. Ku gis ni ñëpp déplacé woo ñëw toog fii bàyyi seen soxla yëpp, nga xam ne ñun am na fuñ ko teg, te moom it dafa am fu mu ñu teg. Moo tax ñuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla suñu borom def ñu bàyyi ko tey ñu ànd ñibbi, ndax ñun loolu rek la ñuy xaar. Ma yaakaar ne droit bu fi jibee dinañ ko jiital delloo ji ko këram. Waaw, xam nga rek Sénégal moom, xam nga Sénégal moom daal ñun comprendre tuñ. Dëgg Yàlla bañ àndee def benn takk ne li fi nekkoon baaxul nañ fi indi leneen, xaaruñ woon lii. Ñun dañ doon xaar ay réforme, dañ doon xaar Sénégal bu bees, mais dafa mel ni Sénégal dafa dellu ginnaaw.
Naa yaakaar ne dañ leen bàyyi tey, muy Déthié Fall, Mame Diarra Fam, Ahmed Aïdara ak kii di Guy Marius Sagna. Am naa ci yaakaar. On attend, procès bi démarré na ci biir. Donc la salle est pleine, moo tax ñun bi ñuy pare émission ak bi ñuy ñëw fekk nañ salle bi fees. Et mais on a les informations, avocats yi actuellement ñu ngi taxawal ak ñoom, donc ñu ngi xaar quoi. Waaw, waa Guédiawaye, je sais pas, man xaw ma configuration dëkk bi nan la tëddee, mais je sais que ñi kaa naqar lu bëri na. Maintenant je pense li dal Guédiawaye aussi xaw na dal waa Sénégal tuuti, mooy que ñun dernière minute la ñuy def, dañuy bàyyi ba affaire bi lakk ñu door a jóg. Y a aussi un fait que boo xam ne mën nañ ko noter. Su ma xoolee yéen seen appareil yi, gisuma fi les chaînes traditionnelles, mooy 2STV, Walfadjri peut-être, mais gisuma ko fi, TFM, les grandes chaînes de télé yi ñu xamoon, nga xam ne que diggante 2008 ba 2012 ils étaient sur le terrain, mais bi yoon je les vois pas sur le terrain. Loolu xaw na ma jaaxal tuuti. Je vois plus les sites internet, les chaînes YouTube que chaînes traditionnelles yi. Donc loolu ça veut dire beaucoup de choses aussi. Ça veut dire que information bi fi mu war a egg wala ni mu fa war a eggee daanaka eggu fa. Nous sommes 17 millions, peut-être 16 millions. Léegi sur les 16 millions, bu ma jëlee 10 millions d'abonnés, am na yeneen 6 yoo xam ne xamuñu li xew. Ñu ngi ci àll bi, ñu ngi ci région yi, ñu ngi ci biir Ndakaaru. Internet du ñëpp a ko am, du ñëpp ay suivre les directs à temps plein. Donc télévision tey moo mënoon tàkk nit ñi am benn yëg-yëg bi, parce que quand les bu ñuy wax ne nit ñi jóguñu wala nit ñi génnuñu wala nit ñi mobilisé wuñu, et parce que nit ñi jotuñu info bi ni ñu ko war a jotee. C'est-à-dire que jot ni ñu ko war a jotee mooy tax ñu xam lan moo xew. Te loolu bu ñu xoolee li xew jamono bi, mais benn ñaar ñett ñoo ko fi def, ñi ci des ñëpp daanaka dañuy toog seetaan. Mais li ko waral mooy benn nguur bu am doole, bu am bu xarañ ci loolu. Parce que bu ñu fàtte ni nguuru Sénégal bi fi nekk, ñi ko wër, ñi fa nekk à la limite di liggéey ci wàllu stratégie, mooy ñi nga xam ne ay anciens journalistes lañu. Je pense à Alioune Fall qui était mon directeur au journal Le Matin, je pense à Abdou Latif Coulibaly qui était mon prof, je pense à El Hadj Hamidou Kassé, je pense à Abou Abel Thiam, à beaucoup de bonnes personnes, de bonnes gens yoo xam ni ñoom dañu xarañ ci bind, Yàlla may na leen loolu. Je pense à Madiambal Diagne, nga xam ni que si jamono 2005 ou 6 amoon na fi jafe-jafe ak justice, ñu jàpp ko, mais Sidy Lamine Niasse, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak kilifa yi newoon ci presse bi, ñëpp a jóg ñu def à la une.